وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا.
18 Safar au Magal de Touba.
في زار مولد من في البار ربانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii nii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Kenn ku nekk xam nga ne ñi ngi feggoog Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne nii mooy jëwriñu liggéey bi, di taxaw kër Serigne Saliou ci li nga xam ne nii moo jëm ci wàllu màggal gi. Sëñ Cheikh Diène, ñu lay bu naaw bi la nuyoo di la ziar bu baax a baax. Lan mooy sa programme ci liggéey bi ci biir kër Serigne Saliou?
Ok, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Moussa, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar mbokki groupe Khelcom communication ak mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen, di ñaan suñu borom boo leen ko defal. Waa kay, bu dee laaj bi lan mooy programme lu jëm ci màggal gi, moom naka jekk li daan doon programme bi rek, muy saa yoo xam ne suñu borom dogal na weer wi teru, ni ko murit yëpp amee ndigal ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy dundal bis bi ci gàttandu ko, teral ko ak gunge ko. Noonu lañ ci amee ndigal ci ñëpp, waaye amaat ci ndigal ci Serigne Saliou. Jëwrinam ji di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñëw yeesalaat ko ci biir donga yi, ba waral sunu teewaay fii saa yoo xam ne weeru màggal gi feeñ na, maanaam weer gi weeru teru na, ñu fas yéene nekk fii ànd ñun ñëpp, nekk ci wàccaay bi ci ñoŋal kër gi ci lépp lu mu laaj, moo xam muy ci ak setal wala ak changer lu nu war a changer wala samp lu nu war a samp, lu mu mën a doon. Ni nga gisee rek noonu ni nga ko daan defee at mu jot, noonu la noonu yi rek lañ ko fas yéene defee wala nu ko raw. Yàlla dogal na weeru feeñ na barki démb, démb la premier safar, tey la 2 safar, démb lan ñëw. Ne nag fi mu toll mooy nekk ci chargé matériel yi ñuy ñëw. Tey jëli nan matt mi nga xam ne moom lañ war a toggee ci diiru màggal gi yëpp ba pare. Gars yi ni ngay waxee nii daanaka booy xool fekk ngeen leen ñu dem ci chantier yi jëli yeneen tib yi nga xam ne moom lañ war a baase ci biir kër gi. Léegi ñu ñëw, bu ñëwee am na yeneen bagage yu ñu war a jëliwaat balaa ngoon, bu subaa ñu jéem a commencé samp baase incha allah. Ba tey it bagage yi nga xam ne mooy war a wër kër gi, baas yi war a jóge xel comme baas ak baas bii dañ koy dindi def fi beneen baas bu bees, yooyu yëpp chargé nañ ko Dakar, mi ngi ci yoon wi di ñëw. Xam naa ne suba daal incha allah la liggéey bi, liggéey nga maanaam samp liggéey bi dëgg-dëgg ci biir kër gi di commencé incha allahu taala. Képp koo xam ne ñu ngi lay tudd sëriñ bi rek, na nga jàpp ne yaa jiitu ci ndigal li. Kon ñi ngi ciy woo ñi nga xam ne ñi ngi dégg sunu kàddu ñëpp, fu mu fi waay nekk ñi ngi la ciy woo ci liggéey bi nga xam ne mooy teewaay bi. Mi ngi fi commencé na. Saa yoo ni xamante ni nit xëy si na ñëw fii, dana am lu mu jàpp ci liggéey bi, te it loolu laaj na ko it. Bu ko defee ñi ngi fàttali ñëpp it addee yi nga xam ne ñi ngi koy laaj di ay barkeelu yoo xam ne moom lañ war a taxawale màggal gi. Ñëpp xam nañ ni mu demee, muy barkeelu yi nga xam ne moom lañ laaj ak 5000 francs yi nga xam ne moom lañu def muy warteef ci bépp dongab taalibe boo xam ni jaar nga ci daara sëriñ bi ak sa njaboot. Loolu it ñi koy am ñëpp day mel ni daara yëpp am nañ reçu yi. Loolu moom xam naa kuy dégg suñu kàddu nga xam dara, daara yëpp ak ñëpp daayira yëpp am nañ réseau yi. Ñi nga xam ne ajuwuñ ci daara rek ñoom it ci mañ moo nooreen direct rek lan koy yóbbu ci sëñ mu Jaañ ba wala sëñ Maam Bousso, mooy numéro gaaluk Serigne Saliou gi 13 473 10 10. Waaw, bu ko defee képp koo xam ne am na loo xam looy barkeeloo la lu jëm ci màggal gi moom, boo ñëwee fii ci kër sëñ bi wala nga woonu rek ci kàttanu Yàlla daan ci jot incha allahu taala.
18 Safar au Magal de Touba.
Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.